Savoir.
Ça va.
Ça vous regarde.
Ça vous regarde.
Ça vous regarde.
Vous l'avez réussi, après ngay seetaan.
Waaw.
Beneen mot.
C'est vrai que soxna daf ko gëj gis, looloo tax de ça vous regarde.
C'est la première fois mu réussir ko.
Waaw, mais Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, ma ñaan régie, Abbas ak Formose, waaw.
yaa si seet beneen mot. Chimère. Chimère Diop.
Formose nekk fi ak Chimère Diop. Chimère Diop, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Ñu xoolal ma rek kii di Aminata ex Aminata Baro. Bu ko defee ñu balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi, bu fekkee ne gis nañ ko rek, mi ngi nekk ci biir dossier. Aminata Baro la tudd.
Baax li ci bari liñ koy defaree mooy ni am na ay lu ñu naan ay substances chimiques, ay produits chimiques yoo xam ne mu ngi ci biir, mun na indi ay njeexital yu bon. Te ñun jigéen ñi, ñu ci bëri jànguñu tamit, amuñu aaday di saytu wala di liirlu li ñuy jëfandikoo. Bu ko defee ñun publicité rek la ñuy xool wala ñu xool suñu bëgg-bëgg rek dem jëndi. Mais am na yeneen ay couches à jeter yi nekk ci marché bi. Ni ñuy def nii pour Softcare bi, nañ ko defal yoon yooyu produit. Tamit cosmétique bi dañ ko ci boole. Bëri na tamit yu mel nii.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Aminata Baro ci li nga xamante ne rek yëkkati na ko ci ay kàddu jëm ci serviette yi nga xamante ne marque Softcare la, maanaam des serviettes hygiéniques yoo xamante ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ak xale yi nga xam ne dañuy couche ak li nga xamante ne moo di Softcare. Mu nekk loo xam ne daal duut nañ ko baaraam, xamuñu nag ndax bëgg a maanaam indi jafe-jafe ci ni mu koy amee wala nu mu koy jaayee. Yenn saa yi nit dina ñëw rek nenn la wax la nga xamante ne amaana du yoon, waaye lu ci mënti am rek nañ ci bàyyi xel, ndax nekk na loo xamante ne am na ñu koy yàgg di utiliser, gisuñu ci benn jafe-jafe. Xaj na jamono yi am na ku ko utiliser mu am jafe-jafe, moo tax ñu su wax lu ni mel. Waaye lu ci mënti am rek, nañu xam ne nañ def attention, parce que lu ñuy wax am na, am na wala amul, nañu ci maanaam moytu bu baax a baax a baax. Bari na nag ay serviettes yoo xam ne dañ koy utiliser, ay marque yoo xam ne dañ koy utiliser, waaye lu ci mënti am rek, nañu xam ne ñun li ñu gën a soxal mooy sunu wér-gu-yaram. Te wér-gu-yaram loo ko jëndee rek jar na ko. Bu ñuy wax serviette hygiénique ak couche, rawatina sax ci xale yi, bébé yi nga xam ne seen peau dafa sensible, li nekk ci biir mooy nee nañu xamaana produit chimique la moo nekk ci biir. Te dañu am taxaw seetlu ne xale yi sax bu ñu leen tegalee couche yi, bu yàggee ëpp 4 heures de temps, xale bi mën na koo booy, parce que saw yi ay acide la. Bu ko defee mu fekk si loolu ñu ne ah, entre guillemets, dafa nekk pesticide wala dafa nekk nuñ ko liggéeyee. Donc mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne daal dafa laaj ñu am ci taxaw seetlu. Baax na jamono yi am na ñu bëri sax, xam nga tubaab bi dañuy faral di ñu yónnee ay, yàgg nañ di utiliser ay couche de ñoom ca jamono yu yàggee, mais ba ñu demee amaana ñàkk luñ ci gis ba ñu ne ah, ñu jox ko réewu Afrique yi. Ñun nag mu yomb ñu lool, da ngay jël 100 francs dem ci bitik mu jaay la benn couche. Mbokk séeréer yi nga xam ne sax dañuy jël couche bi solo ko xale bi suba ba ngoon jot, loolu mën na ko indil ay jafe-jafe, xale bi day booy. Te amaana dañuy wax naan ñoom seen maanaam couche yi bu ñu koy liggéey day am certification, maanaam am na yoon boo xam ne ci la ñu war a jaar ba mën a jaay couche yi. Te buñ nee couche yi ca fañ koy liggéeyee, maanaam ca wutteen ba nga xam ne moom lañ koy defaree, wutteen ba buñ koy bay dafa war a nekk bio, maanaam du am benn pesticide, du am benn loo xamante ne rek maanaam mën na indi ay loraange. Kon am pesticide mooy xam ne ca fañ koy bayee, buñ ko ci dugalee loolu day topp coton bi, topp maanaam day topp wëttéen bi, topp ba produit fini. Produit fini bi mooy li nga xamante ne mooy couche bi. Te produit fini boobu bu amee pesticide rek, am ay produits chimiques, loraange foofu lay nekk. Da nga doon def serviette hygiénique, 2 heures de temps yu nekkul 3 heures nga dindi sànni. Am na ñoo xamante ne sax da ngay gis dañ koy fóot. Loolu moom lu yéeme la. Ba mu gisee ndaw si fóot li di couche doom ji ne da koy couche, ma ne ko déet, yëf yi du nii. Boo ko couché benn diir da nga koy dindi nga sànni ko, dem jëndal ko ay couche, ne ko nii nga ko war a defee, ñàkk xam. Mais ñu am taxaw seetlu que lu ni mel daal vraiment nekkul loo xam ne lu bees la fi, parce que amoon na ay jamono ñu koy wax, mais léegi nii dafa gën a wulee ñaay, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te nag ñun am nañ lu ñu moom, am nañ suñuy couche lavable. Ñun am nañu ay couche yoo xam ne couche carré la woon ak couche pointe yoo xam ne dañ ko doon jënd. Da ngay gis koo xam ne mënu ko jënd sax, daal di jënd malikaanam, dagg ko ay couche di ko laxasee doomam. Xale yooyu daawuñu booy, te dañ leen daan defal couche toile bu ñuy génn, tubéy toile bu ñuy génn, daawuñu booy.
Mais léegi li ñu seetlu mooy xale yi déjà seeni kanam, rawatina xale yu góor yu ndaw yi, seeni kanam dafay rétrécir parce que ni couche bi di yàggee. Nañuy bàyyi di féexal xale yi, ñu féexal. Bu ñu leen dindee couche yi, bàyyi leen raxas ba mu set, ñu bàyyi leen ñu féex tuuti. Mais couche bi, au fur et à mesure ñu ngi koy jël di ko defal xale bi toute la journée, mu di ko fanaanoo, mais lu yéeme la.
Parfois ici suñu climat du adapté wu.
Exactement.
Bàyyi ko mu yendu toute la journée tamit, c'est un problème.
Non, c'est un problème bu yéeme la sax, yendoog moom ba pare fanaanoog moom. Donc 24 heures xale bi duñ ko dindi couche bi. Loolu tamit mën na ko indi sax ay booy booy, mën na ko indi yeneen loraange. Waaye daal ñu xam ne que lii ñuy wax, ñu bàyyi ci xel, rawatina ñun jigéen ñi, parce que ñun ñooy def, ñun ñooy teg ay serviettes, ñun ñooy couche suñu doom yi. Ñu delloo si waat ci li nga xam ne mooy couche lavable bu may, maanaam couche yi ñuy fóot. Tubaab yi léegi loolu lañ jël. Boo gisee dañuy def seen promotion, jigéen ñi am doom, parce que seen askan ñu ngay màgget. Mais couche yi, xam nañ ne couche yi am na ci yoo xam ne baaxul ci xale yi, moo tax couche lavable la ñuy jël. Bu ñu waxee nag couche, maanaam couche lavable yooyu, suñu yaay dañ daan yeew, bu ñu couché seen doom yi, fóot ba mu set, weer, bu 5 heures ñu weri passé ko, te amul problème. Da ngay gis ñoo xam ne amuñu couche, dañ daan jël seen sër sax xotti ko di ko coucher seeni doom. Amaana jamono day dox, mais bu ñu fàtte ni ñun am nañ lu baax loo xam ne mu ngi fi te duñu yàqal dara. Mais le fait que ñu jël ay couche lavable, couche jetable yi, maanaam couche yi nga xam ne boo paree da nga koy sànni, xamoo kan mooy koy for, lan lañ ci mën a def sa doom, yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, parce que mag ñi sax dañ koy bañ. Am na ñoo xam ne tey bu ñu couché seen doom ba mu tojal ci, dañ koy fóot balaa ñu koy sànni, parce que xam nañu. Mais ñi xamul nañu bàyyi xel ne que bonul, waaye ñu def ci attention. Tey jii boo jëlee sa doom di ko coucher ak couche yi nga xam ne boo yeewoo sang ba pare nga fóot ba mu set, weer ci naaj bi, bu 5 heures nga weri, mais dara du ko jot. Booy génn mën nga am sa benn couche jetable, nga couche ko le temps nga dem jëli soit dindi ko. Mais ni ñu féexal xale yi, sonn nañu. Ni ñu féexal xale yi, te vraiment loo xam ne day indi loraange ci njaboot gi, nañ ko moytu bu baax a baax. Dafa yomb nag, yomb na lool wax dëgg Yàlla, mais ah, seede Yàlla, lu yomb moom am na loo xam ne mu ngi ca biir te duñ ko wax. Amaana xaj na lii pour yàqal ko la wala def loo xamante ne, mais lu ci mënti am rek, nañu bàyyi xel ne que lii ñuy wax ñàkkul am na lu ci nekk, te ña ko daan def di ko def ba tey ji ñu jël ko jox ñu ko, xam nañ lu ci nekk, duñ ñu ko wax. Mais nañu bàyyi xel bu baax que ñun am na lu nu moom, mooy suñuy couche yu ñuy fóot ba mu set, weer leen, parce que am na fi ay sociétés yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Am na fu ci mel ni APF, ñoom ñu ngi nekk fii ci Mbour, ñu ngi koy liggéey. Am na waa si ko COSYDEP, COSI non xam ñu ngi, ñoom tam ñu ngi ciy liggéey di ci bay seen waar. Kon ni ñu góorgóorlu bu baax, xam ne ñun li ñu moom nañ ko fonk, nañ ko fonk, te xam ne lépp jóge du lu lépp lu jóge bitim réew rek lu baax la. Lépp lu jóge bitim réew du lu baax, mais ñun dañuy dem ba yëf yi dañ ciy wulee ñaay, mu ëpp ñu doole. Kon lii buñ ci amee taxaw seetlu, nañ xam ne am na loo xam ne mu ngi ci, te it nag produit chimique yoo xam ne mu ngi ci, dañ koy liggéey ak moom, duñ ko wax fañ koy bayee la. Loolu day topp produit bi ba produit fini. Loolu tamit bu yàggee ci sa yaram mën na indi loraange. Kon loolu rek a tax ñu yëkkati waxtaan bi tey jii, parce que tamit di leen fàttali ne du pour yàq, du pour quoi que ce soit, mais nañ ci bàyyi xel, parce que bari nañu ko doon utiliser ba tey ñu ngi koy utiliser, dafa leen dara, mais am na ñoo xam ne ñu ngi koy utiliser mu indi leen ay loraange. Man focus bi mooy ci xale yi nga xam ne mooy couche yi ñu leen di def, nañu wàññi couche xale yi. Pape Ousmane, da ngay gis xale bu góor bu ne léngi-léngiral ay waaye yàllaam rétrécir, nekk lu ndaw, parce que couche biñ koy couche la. Dañ lay couche toute la journée, couche la toute la nuit. Nañu féexal xale yi, nañu bàyyi xale yi ñu féex, bu ko defee dañuy am jàmm. Parce que tamit loolu ñuy wax ne mu ngi ci, nee nañu ay produits chimiques moo ci nekk, ay pesticides, maanaam moom la ñu bayee coton bañ ko defaree. Te bu ñu amee taxaw seetlu ne gis nga couche lavable yooyu, boo ko ubbee dafa am ay genre bii. Gis nga couche bi, bu ci xale bi sawee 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 rek day gonflé wu. Bii yi ci nekk moo tax, te yooyu xamuñu ko.
Mais
Après sax dafay génn ci kii bi.
Exactement.
Mais ce n'est pas que les couches, c'est également les serviettes hygiéniques.
Exactement.
Mais maman, est-ce que dina yomb bu fekkee jàngaloo xale bi am nan la ko tubaab bi di waxee mu propre?
Waaw.
Est-ce que dina yomb pour nga bàyyi xale bi tam muy traîner noonu sans couche?
Non.
De nos jours surtout.
Non.
Parce que tu m'excuses, mais autant yéen ni ngeen mënoon am jotu seen doom yi à l'époque.
Je t'en prie.
Fi mu ne les nouvelles mamans, elles n'ont plus le temps de surveiller.
Nañ ko jéem a am nag.
Temps bi sax.
Amuñu jot bi parce que nunu yi lañ Leen di dénk te nunu yi ñoom itamit lu yomb rek la ñu bëgg.
Nañ ko jéem a am.
Du ñëpp nag.
Bàyyi ko jànq yi ñuy def ñu dañ ko ciy fàtte sax.
Bàyyi benn xale mu nekk ci benn couche toute la journée, xale bi def si besoin wam yépp, seen yoon newu ci.
Ah mais
Tant que patron bi wàccul, ñoom géré wuñu lool, ñu ngi si seen sëgg si seen téléphone wala nekk ci yéen seen yeneen i bàyyi.
Patron bi nag moo war a am fulla, ndax doom ji moom moo ko ëmb 9 weer. Wasin ko mu metti, li la war ci sa doom def ko. Parce que tey bu feebaree, nunu boobu wala jànq bi nga koy bàyyi, bu feebaree dala koy bàyyeel. Yow yaay dem hôpital di yëg ko wàcc, moom mu toog. Donc am na loo xam ne yow yaa ci war a farlu. Sama doom kenn du ma ci gën a farlu.
Couche bëri bokk na li ci li gën a dox de nos jours.
Ah d'accord.
Parce que kenn couche tul couche carré boobu ngay wax.
Waaw.
Da nga ko gisati.
Ça existe de.
Ah bon?
Mooy yéen couche carré yi, couche carré ak couche pointe ñu ngi fi, mais parce que da ngeen ko bëggul, parce que lii moo gën a yomb. Li gën a yomb nag indil la loraange ëllëg. Man je préfère def loo xam ne tey jii dinaa ci am wér gu yaram.
Dañ ciy boole lu ci bokkul mooy complexe bi ñuy nekkee.
Exactement.
Nii ñun jigéen rek, bu ñu la gisee ngay utiliser morceau, on te dit looy gis xoolin bi wala jëfin bi, naan bi dépassé yi, kii moom dafa salté, alors que ñoom ñoo salté. Parce que tamit produit defaruñ ko ni la à durée indéterminée lay doon. Mun benn du benn produit. C'est pas, je ne dis pas que ni li ñuy wax ci lii amul. Personnellement man utiliser naa ko, awma ci benn problème. Peut-être keneen keneen mën na ko utiliser, amu ci benn problème.
C'est ça, c'est pas un cas.
Yaram yi bokkuñu, xëy na cadre yi bokkuñu, jëfin yi bokkuñu. Mais mënoo jël benn produit, parfois nga gis ku def serviette hygiénique xëy suba, liggéey ba ngoon te du dugal ci saagam beneen pour changer wu. C'est pas normal. Léegi bu la fa dara fekkee ak climat bi nga xam ne ñun suñu climat li muy tàng ëpp li muy sedd wala li muy féex, du adapté wu ak suñu peau déjà. Léegi loolu day am beneen jafe-jafe. Waxuma na xale yi nga xamante ne si ñoom, pour ñoom jëndal ma couche bu 100 francs rek. Ngay dégg jëndal ma couche bu 100 francs, jënd nañ ko seen doom bàyyi ko noonu.
Te duñu xam ban, te duñu xam ban marque
Bu ñu génnee ànd ak xale bi noonu lañ koy bàyyi ba ñibbiwaat doo koy changer. Ñoom loolu pour ñoom loolu.
Soxna, ñun jigéen ñi tamit dañoo xaw a sàggan de benn côté moom vraiment.
Bul xaw a danga naan dañoo sàggan. Parce que mënoo comprendre yow nga am sa doom ba pare di bàyyi yenn yi ba muy feebar, am yenn feebar, yow yaay dem di dem. Te man li ma gën a jaaxal mooy tubaab bi léegi, xam nga lu ñu jël, les couches lavables, couches yi ñuy fóot, loolu la ñu jël fi mu nekk nii. Mënuñu ko comprendre nag, parce que souvent dañuy gis ne publicité yi ñuy wane ci télé yooyu, mais tubaab bi seen bopp couche li ñuy fóot yooyu la ñuy jël di ko couche seen doom yi, parce que xam nañu lan moo nekk ci couche à jeter yi, xam nañ ko.
Pourtant andil nañu ko sax maman, Sénégal ñu ngi koy commencé jaay, juste que xam naa prix yi moo xaw a cher.
C'est ça.
Méngoowul ak suñu doole.
Accessible. Mais loo xam ne yow tey jii couche bi mën nga ci couche sa doom chaque jour, nga di ko fóot pendant 2 ans ba xale bi di mën a dox. Mais kooku sam waaye bul ne dafa cher, buñ la koy jaayee 10 000 francs jar na ko. Tey di nga jënd benn produit boo xam ne pour sa yaram la, pour toccami ku jëndee ko 20 000 francs, mais bii ngay jëndee 10 000 francs, ñu defal la ko benn couche boo xam ne tubéy lay nekk ak ñeenti couche yoo xam ne da nga koy changer chaque jour, nga fóot pendant 2 ans, bul ne dafa cher.
Sénégal nag les priorités sont ailleurs.
Waaw, loolu
C'est ça en fait.
Ah, très bien, quand les priorités sont ailleurs.
Parce que ku ne yaa moom sa bopp.
Dëgg la,
bu fekkee ne Yàlla teg na ay chartam, ku mu neex jaar ci, ku mu neex dindi ko. Damay toog di reetaan parfois seul, ah damay reetaan si ak ma ni est-ce que nit ñi duñ dégg ni dama dof, ma je suis seule. Damay reetaan. Ñoo leen di jaay comme produit de dépigmentation yi, ñoo leen koy jaay. Ñoo leen di jaay produit yi dindi cere, ñoo leen di jaay saabu yi dindi nangam, ñiy dindi nangam. Mais au finish lan la luy problème bi?
Ah, luy problème bi.
Doo comprendre.
Doy na waar, doy na waar. Waaye franchement nañ ci bàyyi xel rek, ñu xam ne am nañ ci ñu mu baax, am na ci ñoo xamante ne baaxul ci seen yaram, rawatina xale ndaw yi, bébé yi. Nañu wàññi couche yi nga xam ne ñu ngi leen koy couche toute la journée, di leen ko couche toute la nuit. Nañ ci boole couche yi ñuy fóot bu ñu xëyee weer, bu ngoonee ñu jël defal seen doom. Bu ñu tëbee, xale buy tëdd mën nga ko bàyyi mu yaram bi tat yi féex, mais jël couche.
Dafay saw kii bi, dafay saw lal bi.
Mais saw mënta ñàkk, boo ko dugalee ci berceau nga defal ko à l'aise, daal di koy couche, bàyyi ko noonu.
Ci berceau, maman, maman, maman.
Ah, xale yaa ngi tëdd ci berceau kat. Mais lu tax duñ tëdd ci berceau? Xale ci berceau la war a tëdd, warul tëdd ci kaw lalu papa et maman, ah.
Xale yi tëddatuñu ci berceau, maman, maman.
Mais nag man nag seen mentalité moom vraiment xaw naa doy waar, waaye yal na Yàlla soppi, parce que bu sa doom feebaree yow yaay sonn. Yow yaay sonn, nunu bi di sonn, nunu bi ñuy wax jànq bi ci kër gi moo koy tey du.
Waaye du ñëpp am nunu sax, am na ñoo xam ne amuñu possibilité am nunu.
Exactement, loolu rek la. Jërëjëf soxna, farlu bi moo ci am solo.
Ba soft fekk soft care de finalement ñu.